للمتقين.
Alquran martaba bu mu am, valeur bu mu am ba tey, ne ki koy def, xam ngeen ni bala ngaa jàng dara danga koy jàng ba noppi, ndax faaqidu shay'i laa yu'tihi, loo amul mënoo koo joxe. Boo jàngee alquran ba mokkal ko, wala boog ba dajale ko, ngir ñu teet baatu mokkal, dajale, boo dajalee alquran, dajale googu day dañu wax ni moo gën a yomb téye ko. Alquran dajale ko ba def ko ci sab dënn moo gën a yomb téye ko ci sab dënn, ndax dajale ko ci sab dënn moom mënees na koo def ci jamono joo xam ne ni ju xaw a gàtt la. Yàlla mën na koo def nit ki def ko ci 2 at, 3 at, 4 at, même bu doon 10 at itam lu gàtt la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat ci 23 at la ko def moom. Kon nit ki bu ko defoon ci 23 at itam lu gàtt la. Waaye boo defee loolu ba noppi, la ko gën a jafe mooy téye ko. Ca bokk na ca lay tax nga mën koo téye nag mooy nga di ko jàng ak di ko jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taahadu hada alquran fa innahu ashaddu tafallutan min al ibli fi uqaliha. Nee na alquran ji bu ngeen ko amee ba noppi, na ngeen ko di nemmiku waxtu yu ne, ndax kat alquran lu gaawug rëcc la. Giléem xam ngeen ni mooy xayawaan bi nga xam ne moom xamul wëlbatiku. Jur goo mën a yor, soo ko dee xont di ko defal la nga ko war a defal, bu heure ba jotee, bu demee wëtti, bu heure ba jotee dana wëlbatiku ñëw ngir xont boobee nga ko defal. Ba mu des giléem. Giléem moom bu jëm bu xasee yan njëxam amul wëlbatiku. Moo tax boo ko doon seeti lu yow ba jëm, xamal ne fii la jëm rek, jëlul sax ngay topp tànk ba, bu ne nii rek foofu boo jëmee sa kanam da nga ko gis. Moo gën a jëfee tënk ci mala yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ashaddu tafallutan min al ibili, moo ni giléem gaaw a mën a rëccee, ndax ku jëm yenn sa nji rek ca doo wëlbatiku lee nga sànku ji. Waaw, niki noonu alquranul karim, yow mi koy jàngale nag, yaakaar naa taahudul quran, nemmi ko alquran ak saxoo alquran ba ca gën a gaaw mooy di ko jàngale. Am na boo xam ne nii duma ci taxaw lu yàgg, moom itam day wone ngëneelal jàngale alquran, mooy fadlu qiraatil quran. Ndax kiy jàng alquran moom mi ngi koy, kiy jàngale alquran mi ngi koy jàngale, waaye ndegam loolu day bunt bu yaatu, bunt bu yaatu la boo xam ne moom ci boppam day na aw waxtaan. Dama ciy def ay junj rek. Benn, alquranul karim moom téere bu sakkan la, téere bu barkeel la. Xadis ba xam ngeen lam wax, wenn araf woo ci jàng fa laka bihi xasana, am nga ca aw yu, wal xasanatu bi ashri amthaliha, ca yu wu nekk dañ koy fulande 10 yoon. Ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na duma wax ne alif laam miim xarf, waaye alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Yaakaar naa xam ngeen li xadis boobu di firi. Kon kaamil bi ni mu toll, nga xam ne baat boo ci jàng Xarf boobu nag baat la, waaye du xarfu abajadi. Xarf boobu baat la, baat lañ ci jublu. Waaw, waaye kenn jubluwu ci xarfu abajadi yi, maanaam nga naan ak baa wala nga naan ak kaaf wala nga naan ak miim, déedéet. Li ko wone mooy dafa ne alifun. Alifun boo ko xoolee ab baat la, ñetti araf la, ak laam ak faa, laamun noonu, miimun noonu. Kon baat boo jàng rek ci alxuraan am nga aw yu woo ñu fulandi ko 10 yoon. Loolu téere bi rek moo ko am. Téere bi ki koy jàng dana ko ramm yawmal qiyaam, yaati yawmal qiyaamati shafian li ahlihi. Kon téere bii ki koy jàng yawmal qiyaam nga xam ne da koo mokkal, ku nekk la cay sëb cër. Te yaakaar naa ki koy jàngale moom dana fexe ba lépp nekkub cëram, mu mokkal lépp. Bu yawmal xiyaama dañ ko naan jàngal yéeg sa martaba fa ngay yem ca àjjana nag. Àjjana maanaam martaba yi ci àjjana mooy baati alxuraan yi. Waaw, jàppal ne escalier bu njëkk bi mooy baat bu njëkk bi ba ca mujj wa boo nee wan naa si yaa nga ca kaw. Waaw, foo àgg rek foofa la sa martaba nekk ci àjjana. Waaw, ca al yaakaar naa ni foofa ni ñu bëgg a rawante fii ci àdduna, rawante foofee ca àllaaxira la gën a baaxe sax. Waaw, wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kon loolu ku nekk bëgg na ko. Waaw, kon fadlul quran moom duma ci sori noonu. Bokk na ci jàngale alquran njëriñ yi mooy ne kiy jàngale alquran day bokk ci famille sunu borom bi, day bokk ci ahlul quran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna lillahi ahliin, Yàlla am na ay njaboot. Ñu ne ko njaboot yi ñoo ñan? Mu ne hum ahlul qur'ani wa ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu. Ñi nga xam ne ñooy féetewoo alquran di ko jàng ak di ko jàngale, ñooñu ñooy njabootuk sunu boroom, ñooy ay xejjam. Kon loolu lu am solo la. Jàngale alquran bokk na ci njariñam mooy ne nit ki bu ko defee mooy am na li ñuy wax sadaqa jaariya. Ca nit ku nekk nag war ngaa fexe ba am sadaqa jaariya. Jàngale alquran sakkan na lool, ndax boo jàngalee nit alquran am nga yool ba yow, waaye kookee ku mu jàngal moom itam am na yool ba ca yow, nga am ca yool bu toll ne ba mu ca am. Muy dexe noonu nag ba ilaa yawmi diin. Kon sadaqa jaariya benn jiituwu ca jàngale alquran. Loolu na ngeen ko xam. Yaakaar naa ni Cheikh Ahmad Sakhir Lo fa mu nekk, ñamu jàngaloon alquran ay lim yu néew lañ, waaye ñooña di jàngale, ñeneen ña ci topp ci ñoom di jàngale. Ba tey jii ku jàngale fii ci daaray Kokki rek wala ci jeneen daara ju mën a doon sax, ci fekk fii nga tëbboo loola yool ba ma ngi koy am. Boobu yool nu mu toll kenn xamul nu mu toll. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ci jàngale alquran. Bi may jeexale mooy ñi nekk ci alquranul karim di ci yëngu, di ko jàng ka di ko jàngale. Waxuma ne la laay ja wax ne yarjuna tijaaratan lan tabuur, ñoom rek ñoo nekk ci commerce boo xam ne nii am nga kóolute ci ne du lamb, am nga kóolute ci ne dana am bénéfice. Beneen commerce boo fi nekk bu ne mën naa am mu dox, mën naa am mu ñàkk a dox, ba mu des commerce bu jàngale alquran. Inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur.